Fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Let's go.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf mbokku internet yi, mbokku téléspectateurs yu Lutte TV, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Ah, boobu ba léegi ñu leen di toppal ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug fii ci Dubaï, war a waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy carrière am, waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ni moo ngi koy xaar, mu war ko def ci mois d' octobre bi, war a xeex nag ceinture, waaye war a xeex ak Boy Niang fële nga xamante ne moom moo di arène nationale, mu war am le 1er janvier. Ñu ci ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Makan Mbeng, borom Gaston Production. Boobaak léegi ngeen gis ñu leen di toppal Reug Reug, fekk nañ ko saal, ànd nañ ak moom nag tey mu jël bateau. Ah, di ci nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ne tey ñoom la ñu àndal. Mor moo nekk ci technique bi, di cadré, di monter, ñu koy nuyu bu baax a baax, di ko ziare, di nuyu petit promoteur Jamaïcain, mon ami, mon frère, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di ko ziare. Jamaïcain, premier ministre, doomu nday Omar Sow, di ko nuyu bu baax a baax, waaye di nuyu suñu xarit, suñu doomu nday Jinne Mori, borom Gàmbi, l'infatigable. Boobu ba léegi bu ñu ñëwee fii, fu ñu bëgg a dem rek moom moo ñu yóbbu, dagg yitteem yëpp. Vraiment ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko ziare, di nuyu suñu papa Père Mbow, di nuyu ñëpp, ah, di nuyu madame Sow, ah, mafia bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ak xale yi. Waaye duma fàtte ki nga xamante ni moom mooy Mame Gor champion, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare. Reug Reug bu Caaroy, bu Mbela Ngij, ah, Reug Reug bu Mbayang Lum, ziar naa.
Waaw, maa lay fay Lamina, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax, di julli Yonent bi, ah, di nuyu sa caméraman bi, di nuyu Poti, di nuyu Père Mbaw Jamaïcain, ah, ancien gloire gambien bi, Jinne Mori, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di nuyu suñu yaa Mbayang. Waaw, di am contentement bu baax a baax si ñëw li nga ma seet si fii ñu xàppi ñu ne kontaan naa si bu baax a baax, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa Caaroy Géej, di nuyu fukki penc ak ñaar yi, di nuyu waa Caalaan, Jonwaar, ñooy jël Faliya Soo, Basar, Basul, Ngajoor, ah, di nuyu waa Nangaan Samb, waa Fimela, waa Diofior, waa Mbela Ngéej, ah, waa Kaolack, ah, waa Mbunde. Bu ma limee daal damay jum. Waaw, 22 îles yëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen ziare. Waaw, di leen wax nag seen doom am na combat, na si ñëpp jàpp. Sénégalais yëpp laay wax ñu jàpp si combat bi, ndax doon na combat boo xam ne waaw bu soxal waa Sénégal la. Waaw, te buñ ko jëlee da nga xam ne ni maanaam Sénégal ñu bëri bëri nañ ko xam, incha Allah. Mooy li ma war a xeex muy ceinture bi, incha Allah.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais rek da nga ñëw fii mel ni ku fi dëkk. Gars yi, sénégalais yi ñoom ñëpp, amul kii boo ñaa la faral, amul kii Pikine la dëkk, amul kii Ama Baldé, mais sénégalais yëpp dañ la bëgg. Foo dem da ngay gis niñ lay côtoyer, di la sagoo fii nii. Di ci nuyu ku mel ne Mame Thierno, sa xarit Jéeri Joor Ndeela, di ko nuyu bu baax a baax. Sa diggante ak ñoom nan nga def ba mu tax?
Waaw, jéeri moom lañ koy sant bu baax, di ko gërëm, ndax nit ku baax la. Dara bu xewee fii si Dubaay damay wax na ma saa foo nekk, ma ne ko non, man maa ngi fii, xam nga man moom entraînement yi ñoo ma téye. Waaw, mais nit ku baax la, nit ku yëg doomu aadama la. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom defal la jàmm bu baax a baax. Yaa xam ni nga bëgg jéer, Yàlla na ko suñu borom defal. Ah waaw, maam Thierno kooku ay frère lañ, ñoo bokk ndey ak baay, ndax sama waay la, sama lépp, maa ngi moom benn nañ, lu yënd si moom day finaan si man. Di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm. Oto yi muy yëngu, Yàlla na nga suñu borom jàppale, ndax instant moom day jaay oto. Waaw, moom nit ku baax la daal, ndax liggéeyam respecté na ko, te ñu ma koy booleel yëpp mu ngi seq ak ñoom jàmm ak salaam, te man ku ma bëgg rek da koy bëgg.
Waaw, kon kooku Mame Thierno dañ lay ñaanal Yàlla suñu borom defal la jàmm. Ah, ki képp di wax gars yi nag, képp ko bëgg oto rek na ñëw si Mame Thierno, moom nit ku baax la. Ah, da lay defal lu jàmm ak salaam, incha Allah. Waaw, di santaat Yàlla bu baax a baax nag. Ah, di nuyu ñëpp, bu ma limee daal damay jum. Di nuyu Sénégalais yi nekk Dubaï ak Gambien yi, ñëpp maa ngi leen di ziar, ndax nit ki joxoo ko mu lekk, joxoo ko mu naan, mu gis la bëgg la te Yàlla rek tax. Kon kooku amoo fayam. Naan kon ñooñu dañ leen di ñaanal rek, lu ñuy séntu si man Yàlla nga suñu borom defal si barki Seydina Mohamed.
Macha Allah, rek loolu am na solo. Comme ni nga ko waxee rek, dëkk ci réew nekk fa ay at, xëy suba rek mën nañ ne da presque da nga tuxu, parce que léegi li ngay dund fii dundoo ko Sénégal, temps bi ngay def fii defoo ko Sénégal. Est-ce que yomboon na nga ñëw rek adapté bokk?
Waaw, yombul woon nag, ndax ko xam Dubaï xam ne vie bu seer la. Yombul woon moom wax dëgg Yàlla, mais ñun dañoo nekk ñoo xam ne ay bañkat lañ, dañoo gëm suñu bopp, gëm ni ñun lu doomu aadama am rek war nañ kaa am. Waaw, looloo ñu fi bàyyi nag. Waaw, dañoo gëm suñu bopp, gëm ne ñun lu ñu dugg rek war nañ see mën a génn. Ba tey Yàlla duñu suturaal. Waaw, mais métti woon na torop bu njëkk, mais alhamdulilah léegi da ngay xam nga ñu bëri, xam nga fi ñëpp ñoo xam ne tey jii dañ lay bëgg te Yàlla rek tax, muy local muy ñëpp. Waaw, dañ lay gis bëggal la seen bopp, ñoo xam ne ni kii ku ko jàppale teg loxo rek war na doon champion. Ñoom nag ñu si local di si jàpp bu baax a baax.
Ban différence la am ak Sénégal ci wàllum dund?
Non, am na différence bu bëree bëri. Ndax fii entraînement yi, maanaam entraînement yi boo bëggee dëgg-dëgg dañ koy respecté. Lekk bi, naan bi, li nga war a naan, li nga war a lekk, li nga war a entraîner yëpp dañ koy def, dañ koy nekk si bonne condition. Kon am na différence, ndax bu doonee Sénégal da ngay lekk rek, boo paree dem sa docteur mu xool la, xool lan nga war a manqué, lan nga war a jëfandikoo ba am li nga bëgg. Ba mën a tey jii boo ñëwee entraînement nga mën a joxe 100%. Kon am na différence bu bëree bëri tax fii.
Fi may waxee sax mooy maanaam par rapport ak loi wu dëkk bi. Yi ñu fiy de, parce que dégg naa yi ñu fiy bañ bari na trop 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 trop.
Fii moom.
Te kenn mënu cee mucc.
Non, fii kenn mënu fee mucc, ndax boo xoolee li am Dubaay amul fenn. Seeni nit yaru nañ, ndax lu leen di tegal moo tax ñuy yaru. Waaw, ndax boo xoolee Sénégal lu waay neex def, te loolu dafay war a jóge. Sénégal dafa war a développer comme Europe nu mu développé wala comme Dubaï nu mu développé. Xëy na nag mënu kaa nekk, mais ñun dañoo gëm suñu bopp sénégalais. Bu ñu mànkoo rek loolu mën na nekk. Dubaï boo xoolee fii, bu la waxee 60 ngay daw, 60 ngay daw. Boo brûlé feu 30 000 dirham ngay fay. Boo defee accident, boo amee accident 30 000 dirham ngay fay.
Boo defee, boo brûlé feu.
Boo brûlé feu nga fay 3000 dirham. Yaa ngi dégg?
Boo brûlé feu laal oto jàmbur.
30 dirham ngay fay.
Loolu mooy ñaata ci CFA, 30
Loolu bëri na, loolu est-ce que matul ay 7 millions yi teg wala 6 millions yi teg kay man naka de. Waaw.
Ci brûlé feu rek.
Si brûlé feu rek bu defee accident.
Léegi même boo deful accident, boo brûlé
feu bi 3000 dirham.
Loolu dina ma 300 000.
Loolu ëpp na ko, ëpp na 300 000. Loolu tax ñu yaru. Boo parking foo xam ne war a faa parking da lay fine. Fine bi gën a yomb 100 000 la.
Boo gaaree fa warul gaare.
Warul gaare, da ngay fay parking, fu bind table da ngay fay.
Te dégg naa da ngay jot jékki-jékki rek jot message bi sa téléphone.
Loolu kay jarul wax, ngay waaj a jooy.
Waaw. Mas na la dal, mas nga toog rek message bi?
Waaw, lu bëree bëri dina ma dal, lu bëree bëri. Bi ma njëkk fii ñëw ay fine yu bëri, bi ma njëkk fee yor oto dañ maa dóor ay fine lu mu dee dee kay lekk nañ sama xaalis bu bëree bëri. Waaw, fine bi bëri woon na le, mais boobu xaw ma dëkk bi ni muy doxee. Mais looy gën a dem, Yàlla suñu borom di la gën a dimbali, ngay xam dëkk bi ni muy doxee. Waaw, noonu la demee quoi, ba Yàlla suñu borom tey moom mën nañ fay dugg ba génn duñu am fine, waaw.
Dégg naa Dubaï boo fi ñëwee comme gan mu amul loo mën a def pour am nationalité, loolu am na wala?
Non, man ta ne nationalité kay mënoo ko am. Mën nga am Amérique ID 2 ans, war nga mën nga am gold bi 10 ans bi yaay, mais buur bi moo lay gis nga neex mu jox la nationalité. Am na fighter yu bëri am nañ ka, ndax local yi ñoo leen koy jox. Waaw, loolu mën na nekk ak ñi nekk si équipe bi, loolu mën na nekk, waaw.
Kon dundu Dubaï daal mi ngi tegu ci yoon, waaye yombul ci boo bëggul lu jaar yoon.
Waaw, yombul moom, yombul moom. Yombul de.
Léegi wax nga
À règle, mais bëri na bëri.
Wax nga suñu réew dafa war a développer, dañu war a def comme ñii. Mais tey Sénégal lu mel nii boo ko fa bëggoon imposer, est-ce que tey nit ñi dina leen arranger? Parce que souvent yooyu buy am rek dañ naan kii dictateur la, Par exemple ci làmb ji, Reug Reug bu defee lu mu warul def, buñ ko daggee dana CNG suñu xaalis daf ko sàcc, patati patata. Te pourtant loolu nga wax ni loolu mooy bokk ci liy développé réew. Dama joxe exemple ci CNG rek parce que moom nga nekk mbër nga, mais même réew mi su fekkoon tey ñu ngi def loolu lu mel noonu, est-ce que dina arranger sénégalais? Est-ce que lu mel noonu sénégalais dinañ pare pour dund ko? Jàpp nga loolu?
Ah waaw, bien sûr, ndax xam nga tey jii buñ bëggee réew mi, suñu réew dox, ñun ñëpp dañ ciy jàpp. Du président rek moo siy jàpp, jeunesse bi ak ñëpp ñoo siy jàpp. Ndax nit ki boo xamee ne lii boo ko deful lu dul yoon da lay fine. Bu la gisee sax tey jii ab local bu la gisee rek nga lekk sànni ka dala mën na laa jàpp. Bu la jàppee da ngay fay 3000 dirham. Waaw, sànni mbalit rek da ngay fay 3000 dirham.
Yore benn mouchoir rek.
Benn mouchoir sànni ka rek, local bu la gisee da lay téye. O local mooy ku fi dëkk. Waaw, da lay téye na la hey fayal, wala caméra bu la gisee da ngay fay, n'est-ce pas? Mais loolu si yar la bokk. Mais mooy li may wax rek, Sénégal ñun ñëpp ko bokk. Ñun jeunesse bi ñun ñëpp ñoo si war a jàpp. Du président rek, jeunesse mooy njëkk a bipp jàpp ne ñun dañoo war a suqali Sénégal. Ndax Sénégal nit ñu baax a fa ne. You know, Sénégal dëkku teraanga la. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Lu ñu bëggul mu am du am, lu ñu bëgg mu am nag day am.
Mais il faut ñu defar ko.
Waaw, il faut ñu defar. Non, ñun ñëppay bokk, mooy li ma la wax, ñun ñëppay bokk manko doon benn defar Sénégal.
Sinon du sotti.
Sinon du sotti. Te tey jii boo deful lu dul yoon, bu la daan fekkee da ngay xam ne yow defoo lu dul yoon. Noonu la nit ki boo deful yoon, bu la daan fekkee yaa deful lu dul yoon, daan da lay fekk noonu.
Loolu am na solo Reug Reug. Yaakaar naa ni règlement wu dëkk bi moom nañ ko fexee yóbbu suñu réew rek, defar comportement yi, jéem a adapté wu ak lu mel ni, parce que bokk na ci liy développé réew. Mais dafa mel ni courant ak dund, est-ce que yomb na?
Fii dund waaw yomb na fi.
Courant daa mel yomb na.
Yomb na fi, courant yomb na fi, essence yomb na fi. Boo gisee plein oto bu doonee oto bu ndaw 100 dirham la, 100 dirham 17 500 la plein, waaw.
Kon fii ay litre kii 300 lay doon.
Waaw, litre 300, 300, 250, 280, you know. Mais yomb na fi quoi. Pétrole tamit yomb na fi, you know. En tout cas fii yomb na fi moom, mais xam nga lu fi seer mooy dëkkuwaay moo fi seer. Da ngay gis Marina Sambour ki un nu ma la ko mën a expliquer, un mois mën ngaa fay Sambour bu ndaw lay doon nag, bu ndaw li may wax lu ndaw lay doon, mën ngaa fay 319 000 chaque weer. Sambour bu ndaw, waa bu ndaw bu def nii.
Appartement.
Appartement dafay seer.
Kon yow di nga fay lu seer.
Man damay fay lu seer, at laa jël. Ah, sama appartement at laa jël, damay fay lu seer, mais lépp sant yàlla. You know, yàlla suñu borom liggéey bee ka laaj ak foo xam ne dëkkuwaay bu calme ba pare nga dallu di lekk lu baax, you know. Daa am area boo xam ne day seer ay bagages, surtout Marina fi ndëkk day seer, you know, day seer. Mais boo génnee côté Deera bi xaw na cheap, mais seer na ba léegi bu doonee Sénégal waaye.
Macha Allah rek, loolu am na solo. Nga am combat comme ni nga ko waxee sànq, muy combat MMA ngay def, war a xeex ceinture, sa diggante ak kan la?
Maa ngi war a xeex, maa ngi war a xeex Anthony Malikin laa war a xeexal, waaw. Est-ce que dëkku Riis? Dafa mel ni côté Riis yooyu la dëkkale, bu ma juumul, waaw yooyu bu ma juumul quoi.
Mais xam nga ko, seetaan nga ay combat?
Seetaan naa ay combat am, xam naa palmarès am, mu ngi si 14 combats, 14 victoires, you know. Mais ñun dañoo doon nit koo xam ne ci ñun du ñu dugg rek suñu gëm-gëm mën nañ see génn.
Mais rek li ngay def nii du làmbu. Ku def 14 combats, 14 victoire, nga ne nañ ma ko jox, ah ku fi mën nga ne nañ ma ko jox. Reug Reug tamit, est-ce que noonu la war a demee? Est-ce que doo def ndànk ndànk ndànk?
Non, xam nga maanaam MMA tey man maa fi sës, man maa war a xeex ak moom par force. Bu ma bañee sax man maa war a xeex ak moom par force la, ndax heavyweight bi ñu tollool ñun, man def na catégorie bi ñu tollool, man maa si sës pour xeex ak moom, ndax maa gagné bu César Almeida. Bu César Almeida jour boobu bu ko gagné woon jour moom mooy xeex combat bi, man ma gagné ko, man maay xeex combat bi. Noonu la demee, ndax man maa fi sës. Waaw, man maa fa am six victoire tegle ka. Est-ce que comprendre nga? Voilà, moo tax dañ may jox man combat. Xamoon naa man maa xëy bëre, maa ngi moom la woon, xamoon naa ko bu yàgg. Waaw, mais lépp dañuy liggéey rek, gëm suñu bopp, gëm ne ñun lu ñu dugg mën nañ see génn, ba pare jox ko ak xam di entraîner suba ak ngoon nag, di daj ay coono.
Moom Lan la gën a foore ci yow?
Moom boxe la man, mais bu njëkk wrestling la loon def, mais léegi da kaa bàyyi wrestling bi, suivre boxe bi. Instant bi amaan na man combat, moo tax mu dellu war di def bëre. Est-ce que comprendre nga? Waaw, xam nga.
Xam na ne yow say fort.
Voilà, ñoom kenn ku ne daa am lu lay entraîner. Boo dajee acteur bu fekkee lii la gën a mën, da ngay dem nga jàng ka, nga mën a défendre, mën a def lépp. Moom mënoon na ko, mais bu njëkk da kaa bàyyi woon suivre boxe bi, ndax mu ngi doon kaawute gars yi rek, am na neuf KO. Yaa may dégg? Mais après léegi bi mu amee Reug Reug, daa demaat seen dëkk, commencé bëriwaat am lii, daa commencé bëriwaat, indiwaat bëre. Waaw, te man suivre ma si bëre bi, man maa ngi ci leneen. Waaw, maa ngi ci leneen.
Moom ban bii lay teg?
Moom gauche lay teg. Waaw, gauche lay teg. Man tamit gauche laay teg.
Gauche ngay teg?
Waaw, gauche laay teg.
Reug, est-ce que gauche nga nar a tegal?
Gauche laay teg kay, incha Allah. Ah, bu si Yàlla andee la, gauche laay teg.
Est-ce que affaire mënul arbitre la nga ceeñ tegal ko droite?
Ah, mën na nekk tamit, mais ñu ngi liggéey daal. Samay coach yi, maa ngi déglu samay coach ku su mel ni Milano Ramsey, ah, ak Triple Three MMA, team bi yëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Mais ñoom Maîtriser nañ.
di leen bëgg. Ah, bien sûr.
Xam nañ ko bu baax.
Bu baax a baax, xam nañ ko 100%, waaw.
Am nga sparring partenaire boo xamante ne am nu xaw na nuyu nuru ak moom profil nga waajal?
Am naa ko, am naa ñaari sparring partenaire te ñooñu dama leen a fay.
Ci club, bokkuñ ci club?
Non, bokkuñu ci club bi. Kenn ki UFC la ne, kenn ki kickboxing lay def. Kenn ki ñëw na, keneen ki mu ngi war a ñëw, vendredi la war a ñëw kickboxing bi. Mais ay heavyweight nañ, ñu ngi doon 128 kilos. Maa ngi ñoom yi nga gis keneen ki. Kooku maa ko fayal mu ñëw, fay ka, jëlal ko appartement, fayal ka un mois, maa ko daggal billet, maa ko fayal lépp, everything, jox ko dara mu téye. Léegi kooku samay man si man rek lay ne. Waaw, saa mu ñu entraînement day ñu dañ ciy nekk rek.
Fekk naa leen ngeen xeex yéen ñaar, mais moom dafa mel du sonn.
Non, du sonn. Non, du sonn, der la moo tax ma jël.
Dafa mën bëre ko.
Daa mën a bëre, waaw, loolay bërem, bëre lay def ba pare ragalul quoi. Moo tax ma jël ko ak beneen gaan bu war a ñëwaat, kickboxing lay def. Kooku tamit dinaa ko soxla, kooku tamit daggal nañ ko billet, defal nañ ko léppam. Mooy li ma la wax rek, dara boo ko bëggee da nga siy investir. Est-ce que comprendre nga? Pour nga am si dara. Man nag maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, ñu ngi liggéey nag, waaw.
Combat bi octobre la, le kañ octobre?
Waaw, le 8 octobre.
Octobre, fan ngay xeexee?
Maa ngi xeex ak Atlanta. Atlanta laa war xeexee. Waaw, di si wax Sénégal yëpp nañ ñu ñaanal, ndax doon na combat boo xam ne instant bi jaay na boppam ba pare, ndax ñu ngi koy publicité Atlanta, ñu ngi koy publicité fépp, canal yëpp ñu ngi koy publicité. Waaw, ñu yor kuréel Sénégal nañ ñu ñaanal rek, xam ne Yàlla suñu borom bu ñu mayee ndam rek, Sénégal dina gën a dinañ ko gën a dina gën a dina am gën a am valeur. Am na valeur sax, mais dina gën a am valeur.
Dinañ ko gën a xam.
Dinañ ko gën a xam boole si, ndax lii mës a dugg Sénégal.
Dëgg la, parce que li ngay wax nii, li koy dëggal mooy fii di nga wax nit dana la laaj yow fan nga dëkk, nga ne ko Sénégal, du xam Sénégal. Nga wax Sadio Mané, mu xam Sadio Mané. Yàlla dogal na démb am na fu ñu dem fële, ñu gis benn waay rek boo xam ne Angleterre la kii dëkk, mu ñëw nuyoonte ak yow ni la Reug Reug. Gis naa beneen waaye, beneen gaan boo xam te ne aussi Camerounais la, mais France yaakaar naa lay dund. Kon lii daf mel ni gën a yaatal turu réew mi.
Waaw, day gën a yaatal turu réew mi, ndax boo xoolee man damay dox si biti sax, nit ñi karma di photo ak man, mais lépp professionnel bi la, MMA bi la, moo tax, ndax moo tax ñu xam ma international. Kon loolu day yokk koom-koomu réew, day tax réew mi sunu Sénégal nit xamaat ko, xamaat ko. Waaw, kon loolu dañuy wax sénégalais ñu gën ñoo ñaanal rek. Waaw, ñu bañ a Yàlla suñu borom bañ ñoo may benn dog-dog, bañ gaañu gaañu ba le 8 octobre incha Allah ma duma waa ji ñibbi Sénégal incha Allah rabbi.
Balaa boobu di nga demaat Sénégal?
Non, maa ngi fi ba combat bi jeex, mais boo incha Allah boo amul chance, un mois bi damay dem États-Unis. Bu jeexee rek ba ñële dem rek, damay dem États-Unis incha Allah.
Loolu am na solo. Le 8 octobre la, ah, muy combat MMA, muy xeex ceinture nag, comme ni mu ko waxee. Yaakaar naa ne sénégalais yëpp dinañ ko ñaanal. Sa adversaire sax moo ci jiitu ci ñi lay ñaanal, muy Boy Niang ak Ama Baldé. Ñoom ñëpp na Boy Niang dem dëkk nu mu tëddee sax, dëkk Boy Niang. Xam nga dëkk Boy Niang fi mu dëkk? Ah.
Kees.
Kees ak fan?
Ah, Kees la laa xam, Kees la laa xam, foofu la juddoo. Ah.
Kon waa Kees nañu la ñaan Ama.
Waaw, waa Kees nañ, waaw, waa Kees dañ may.
Ama Baldé fu mu Ama fu mu dëkk?
Waa Kees dañ may ñaanal. Ama Baldé fu mu dëkk? Falaawin xaw ma.
Foofu mosoo fa dem?
Ah kay, ah la da mënuma faa dem. Mos naa faa dem kay.
Kon yow fu mbëri dugg rek dugg nga fa.
Ah, bien sûr, wala ma dugg foo xam ne sax dugguñu fa. Loolu day am.
Léegi dañuy ñëw.
Mënoo jeexal lépp.
Dañuy ñëw directement, Mor, ci li nga xamante ne moom mooy làmb. Reug, boo préparé MMA da ngay wàññi poids, dañ lay obligé nga wàññi sa poids. Pourtant poids bi sax war naa mën a bëre combat yéenee na, te xam naa ne di nga yokkaat poids wala même poids ngay bëre.
Non, non, man moom maa ngi fi samay coach rek, lu ñu ma wax rek loolu laay def. Waaw, maa ngi fi daal, damay entraîner, nekk sama bopp, sama yaram. Bu ma bëggee un mois, boo ma gisee ma mel ni ma neex, neex naa, mën naa ko.
Mën nga am poids bi nga soxla.
Ma am poids bi ma soxla, mais ñaanatuma Yàlla ay jël ay poids. Waaw, ndax mënuma di wàññi poids di yéegal poids, di wàññi poids di yéegal poids, te bëgg naa incha Allah bu ma gañee Malikin si kattanu suñu borom, ma wàcc waat 100 kilos, xeex ak moom 100 kilos, beneen ceinture. Beneen ceinture dafa yor trois ceintures la yor, dafa yor 120 kilos, yor 100 kilos, yor 93 kilos. Bëgg naa nag nangu 100 kilos bi, bëgg naa nangu 120 kilos bi, incha Allah rabbi.
Mais rek man kii xeex waaj a xeexal nii, vraiment ñëwoon nañ ci làmb ji, mais man nu ñemewuma ko. Koo xam ne ceinture yëpp moo ko jël, catégorie yëpp, 120, 100 kilos.
Day liggéey, nit ki da ngay liggéey, boo liggéeyee rek. Mais bi mu ñaari ceinture yi si benn nit la ko jëlee.
Yaa moom ko mag, moom mag la ma.
Moom mag, mu ngi si 36 ans. Du mag noonu. Waaw, génération nañ rek. Man mu ngi ci 36 ans, maa ngi dugg sama 31 ans.
Ok.
You know.
Loolu am na solo rek. Bëri nañu ba saison bi tëj, saison ren noo gisee?
Waaw, saison ren bi neex na le, ndax boo xoolee favori yëpp bëri nañ ci ñu bëri ah. Waaw, mag ñi may nañ sens, gars yi punkal yi bëri nañ. Doon na saison bu neex boo xam ne ibbi na làmb ji. Lii la doon xaar, làmb ji dafa war ibbeeku, ñëpp bëre, xale yi ñëpp bëre. Lii mooy suqali làmb.
Li mooy suqali làmb. Nga gis am ñu bëre deux combats, ku mel ni Tapha Tine bëri na deux combats, Eumeu Sène, mais yow mi xale bi bëre décembre, lan moo tax bëre woo deux combats?
Waaw, xam nga tey ji promoteur moom mooy xool bisam, n'est-ce pas? Ñun moom nga ñëw waxaale ak ñun, ñu jubóog yow, nga ne ñu ñun temps bi nañ fii nañ bëgg a bëre, ñu nangu seeg yow, loolu nañ am. Mais amuñu koo xam ne tey ji maanaam xam nga ñooñu dañoo ibbi saison tëj saison, loolu problème. Te man dama sa digg balaa bëre. Waaw, looloo tax. Mais boo xoolee saison bi laa bëre, saison bi kañ lay tëj?
Saison bi tëj na.
Tëj na instant bi. Waaw, léegi ñu koy ibbi si lay bokk. Waaw, maintenant maa bëriwaat fin saison.
Am nga yaakaar?
Combat.
Mu ñàkk parce que tamit parce que ñaari combat nga am, sa diggante ak Ama ak sa diggante ak.
Bëre saison yaa damay saison bi dinaa bëre ñaari combat, incha Allah rabbi.
Te yëpp Pikine lay nekk.
Waaw, incha Allah rabbi, yeah, bu soobee Yàlla.
Waa Pikine, est-ce que xam ne ñu ngi lay waajal?
Ñu ngi may waajal, waaw. Nañ.
Non, bu ñëw bul duggagoon ci waa Pikine bi. Ni ngi woon ci bilan wu saison bi, ban combat moo la ci gën a neex yow en tant que amateur?
Ban combat moom si gën a neex?
Seetaan ko rek kontaan.
Ma seetaan ko, combat ambiance am na si. Non, bu fekkee ambiance da ngay jël combat ambiance quoi. Balla Gaye Tapha Tine, combat bu neex la. Am na ambiance, am na bëri, am na xeex. Waaw, combat boobu tey neex na ma trop. Combat boobu mooy spécial bi yaa.
Yow boo toogoon en tant que amateur dina bokk ci.
Waaw, si combat yu neex ak combat Eumeu Sène Sa Thiès, waaw, yooyu tey combat yu neex la.
Pokola Baldé, Liss Ndiago.
Pokola, Liss Ndiago tamit, waaw, si combat boobu amul lu mu neexulee. Combat yi moom joxe nañ, waaw, ñu joxe 100 %. Combat yooyu yëpp dañoo joxe 100 %.
Modou Lo, Boy Niang, seetaan nga ko?
Man la Boy Niang seetaan naa ko, maa ngi woon foofu.
Noo gisee combat boobu bi nga ko seetaan?
Waaw, combat bi combat la rek. Combat comme yeneen combat yi rek. Modou Lo, Boy Niang moo jum, Modou Lo daan ko. Loolu la, talaam amul ku dul jum.
Lan mooy njuumte Boy Niang ci combat boobu?
Bi mu jëlee tànk bi daa war a siggee ak moom, warut a xaar Boy Modou Lo di ko suruxal, waru faa xaar. Te moom bu mu jigee noonu rek waroon naa am xelam ne kii da koy buux. Waaw, mais xam nga mbër yi ñoo bokkul, bëree yee bokkul, loolay problème bi. Yeah, loolu la. Mais foofu loolu rek a fa am.
Kon Modou waru woon a rëcc.
Non, kii waru woon a, maanaam Boy Niang mënu woon a rëcc Modou Lo ni mu ko def noonu, ndax da kaa àgg foo xam ne waru ko faa bàyyi mu àgg ka. Waaw, noonu la demee. Ndax loolu bu doonoon maanaam mu combat boobu da see xaw a diis. Boy Niang da see xaw a diis tuuti, te da see xaw a xaw ma lan la, mais lim si man gars yi leen ay sama problème, xaw ma bu ñuy bëree roi dañuy tiit, xaw ma man qu'est-ce qu'il y a. Non, roi des arènes du Luy roi des arènes? Roi des arènes, gis nga combat, xam nga combat kaa mi expliqué la dara. Combat combat la, amul roi des arènes, amul après roi des arènes, amul loolu.
Adversaire yi bokkul de.
Non, combat combat la, ndax ak lu mu mënti demee, gis nga boo seetloo ni mu bëreeg Boy Niang, ni mu bëreeg Balla Gaye, bëreeg ko ak Modou Lo, xam nga loolu.
Parce que dafa xaar si Balla Gaye jël si ko.
Lii mais Modou Lo kenn du benn ak benn ak moom, ñaar ak ñoom ñeent. Non, non, doo ko defee da lay jumlo, te kuwam bu la dalee day def effet, te foofu da lay topp. Modou Lo du bàyyi action.
Kon yow jàpp nga ni gars yi dañu sóoraale Modou.
Waaw, dañ kaa sóoraale lu bëri nag.
Ah, moom de du la Boy Niang amul lu muy sóoraale ci yow.
Da kaa sóoraale ndax roi des arènes dafa xaw a diis si gars yi, dafa xaw a diis si gars yi.
Yow sax boo ko doon bëre mu diis ci yow.
Ci Serigne Saliou Mbacke du diis. Luy diis?
Modou.
Lu ma tax may muy diis? Xanaa Modou du nit kese. Lan moo tax muy diis? Roi des arènes da ngay daan wala ñu daan la, da seet looloo fi am àdduna bi, wala nga ndiil nga nekkaat sa bopp, nekkaat si leneen, enjoy your life, you know me waay.
Kon yow gars yi ni stress da ngay jàpp. Kon yow waroon bëre combat royal doo stress.
Wallaay lazim du ma la stress, wallaay lazim.
Mi ngi waaj ñëwaat de combat royal.
Modou nee na gën a xàppi si combat yi. Waaw, mais nag kuy bëre doog a bëre roi moo mel noonu.
Combat royal bi aussi mu ngi ñëwaat le 24 novembre, Modou day ñëwaat de. Takkaat.
Mook Siteu, waaw. Waaw, di ñaanal Siteu, yàlla na suñu borom may ndam rek.
Combat la boo xamante ni Reug Reug mi ngi koy xaar.
Waaw, bien sûr.
Lan nga ciy xaar?
Waaw, Siteu jàpp ko, duma ko, daan ko, loolu laa siy xaar. Dina am xeex moom, dina am xeex, dina am bëre.
Siteu duma Modou Lo.
Bien sûr, man na nekk ndax gauche ak droite la, te Siteu gauche am bi dafa xaw a xor tuuti, mais est-ce que Modou dina ko bàyyi mu dóor ko? Loolay problème bi. Te Siteu dafa mën a bëre, jàppante na ak moom lu muy bëree biñ dajee maag moom, lu muy bëree contact du ko bëree mbapat, du ko bëree arène. Kon gis naa si moom qualité, gis naa si moom mën a bëre.
Mais ndax digal nga ko arbitre sifflé mu xaarante ak Modou?
Bien sûr.
Mu xaarante, xaar ko.
Xaar Modou Lo, loolu mooy yoonam.
Yow yaa ne Modou kenn du benn benn la moom léegi.
Kenn du benn ak benn ak moom. Xaar bi mooy maanaam nga koy xaar mu jóg. Waxuma nga xaar ka di benn benn ak moom, da nga koy xaar mu jóg, nga am li nga bëgg. Loolu la lu booy nit booy bëre ak moom. Te Siteu du ragal Modou Lo si man li ma jàpp, du ragal Modou Lo. Modou Lo nag grand champion la, foog boo xalaatee fii mu pëllee fii, moom kaña gu bëri pax la. Waaw, doon na grand champion nag, wallaay la mbër kaamil la. Waaw, mbër kaamil la. Moom moo doon mbër moo xam ne kenn mënu ko contrôler. Boo ko xaaree fii mu ngi fii, mais moo maanaam Siteu bu ko contrôler mën naa am dara si combat bi. Waaw, yombul lijjanti, mais Siteu bi su ko comme bu nu dajee ba génnaat si saako yi rek, foofu Siteu bu amee confiance mën naa daan Modou. Incha Allah yéen.
Jàppante benn yoon mu.
Jàppante ba génnaat, waaw yooyu, incha Allah.
Ok, loolu am na solo. Loolu le 24 novembre la, incha Allahu rabbi dinañ ci ñëwaat gën cee yaatal, ñu ci ànd ak waa Jàmbaar Production. Meilleur lutteur de la saison boo ko doon joxe, kan nga koy jox?
Meilleur lutteur de la saison. Meilleur lutteur de la saison, Doudou Sané, ndax moo fi def 4 combats, 4 victoires, doon xale, doon tamit làmb kum yaakaar. Waaw, Doudou Sané bu ma leen ko jox, Doudou Sané laa koy jox. Waaw, deuxième bi Modou, ndax Modou ñaari combat yooyu, ñaari combat yu doy waar la génne. Eumeu Sène tamit, Eumeu Sène dafa am benn victoire, waaw, benn défaite, mais si ñaar ñooñu moom am na ko si war a jël. Modou, Doudou Sané waay.
Ok, meilleur espoir.
Meilleur espoir, waaw, Doudou Sané ak kii nu mu tuddati?
Ci xale yi quoi, xale yi catégorie ñoom Diop 2B, ah mais xam nga xale la sax, mais kii bokkul quoi, poids yi.
Ah, poids yi ñoo bokkul comme si xale yi.
Deux, ñoom Mor Kankang.
Ñoom Mor Kankang. Diop 2 ñaata victoire la? Diop 2 ñaari victoire la, non benn, ñaar la am wala benn?
Deux xama trois combats.
Non, deux, waaw deux. Mor Kankang, Mor Kankang ñaata combat la?
Benn.
Benn. Xale yi man nag, xale yi ma xool xale yi.
Affaire, est-ce que ay ci ay nombre de victoire nga koy joxe?
Non, du ma ko joxe si nombre de victoire, mais xam nga gars yi dañuy joire le public bi tamit di ko joxe ci.
Ay Kirikou, ay Prince.
Waaw oui, presse tamit, waaw, presse tamit naka lamb bàyyi xel, champion la. Waaw, booy daal ñu ngi si lamb bëri nañ de. Waaw, ak booy Kayaar bi nu mu tuddati?
Jëm téere.
Non.
Ah, Tony.
Tony, naka gars yi bàyyi xel ndax champion la, champion mag la.
Léegi naa sax am na combat moom ak Pambay, ah suma jiw.
Mook Pambay gen am na combat, waaw, champion la de. Pambay bi Géejawaay champion la de.
Waaw, Tony naka gars yi bàyyi xel ndax champion la, waaw.
Tony dafa daan rek laaj ni nañ ko jox Doudou Sané, pare na pour bëre Doudou Sané. Gars yi ne Doudou Sané ko man. Yow nag xam naa miinante nga ak ñoom bu baax a baax a baax ci géew bi. Tony ak Doudou Sané bu ñu doon bëree, loo gis?
Non, làmb la rek. Xam nga làmb moom léegi amatul ay kii mooma man wala kii mooma lii, n'est-ce pas? Nit ki moom boo lekkee ba regg di entraîner di yëg sa bopp doole, comme ni ma si tolloo woon, ku taxaw sama kanam maa la man. Noonu la rek, xëy na ñoom dañoo toll foofu. Mais ay làmb yu neex la.
Làmb yu neex la. Alioune Seye numéro 2, noo ko gisee? Quatre combats yu mujj yëpp dafa dóor adversaire yi ñu daanu, mais ba léegi day am problème mu adversaire ñi mu bëgg nangu wuñ ko jël. Moom noo gisee carrière am? Est-ce que lii du koy pousser mu décourager?
Waaw, boo gisee Alioune Seye, boo xoolee ndeysaan, champion la, ndax tey jii tardé woon na si làmb. Yàlla sunu borom def bi yàlla dara teewul, yàlla sunu borom def ba mu ñëwaat marqué waat point am. Kon gars yi war nañ ko bàyyi xel, may ko sens comme ni ñuy mayee booy yi sens, ndax champion la, ndax ñi mu bëraloon yëpp ñenn ñaa ngi si kaw, ñenn ñi yàlla xam doy na. Kon nag doon na loo xam ne tey jii daa naqaree wax nag, Sénégal c'est que dafa naqaree wax. Waaw, mais gars yi dañ ko war a jël may ko sens. Waaw, may ko sens ndax champion la.
Gars yi agsi na maanaam ci VIP.
VIP waaw.
Eumeu Sène la soxla de.
Eumeu Sène, waaw, Eumeu Sène moom xam nga ni Eumeu Sène moom champion la, moom bañul may kenn sens ndax may na Sa Thiès sens.
Mais combat la moo.
Waaw, moom laa lay expliquer. Eumeu Sène moom laa lay expliquer. Eumeu Sène maanaam moom dafa wàcc bërëg Sa Thiès, may Sa Thiès sens. Eumeu Sène amul problème boobu, moom na nga yaru jox ko cëram rek, boo ko joxee rek di nga bëreeg moom, moom noonu la mel.
Gris 2 tamit dafa mel ni moom gars yi dafa mel ni dañ koy moytu.
Waaw, Gris 2 gars yi dañ koy moytu ndax tey ji boo xoolee ndeysaan mook doomu dangu di encouragé doomu dangu, di ko wax nag làmb noonu la, kuy bëre mooy daanu. Ah, di wax Dacia, làmb noonu la, machine moo am ak daanu ak lii, yàlla suñu borom joxu la defet, da nga machine nekkaatal say entraînement, nga gëm sa bopp, xam ne làmbang sa kanam, xale nga, ñeme nga entraînement, bëgg nga li ngay def. Waaw, ñoom ngañ seen, ñoom caaka fay, ñoom ñëpp sama gaay yëpp maa ngi leen di ziar. Waaw. Waaw, Gris 2 champion la ndax boo xoolee benn defet la am, man maa ko jox. Waaw, kon ko gars yi dañ ko war a jël ndax champion la, wallaay langim man mi bëre ak moom xam naa ni champion la.
Kan mooy adversaire am pour l'instant?
Pour l'instant si mbëri mag yi, si mbëri mag yi, moom ak Sa Thiès combat la.
Ah.
Waaw. Bien.
Loolu njariñam la.
Non, combat la, moom ak Sa Thiès combat la. Moom ak Sa Thiès combat la.
Lan moo tax nga ne combat la? Dañu war a bëree wala da nga xam ne bëre dana
Bëre dafay feeñ te Sa Thiès du ragal, Gris 2 du ragal, lamb la. Sa bien war nañoo mën a bëree ndax tey jii boo xoolee Ama Baldé dem na jëli Franc. Moom mu ngi toog amul combat. Si Defet la jóge, si defet la jóge.
Lépp gën.
Kon war naa bëre, mën na bëre kële ndax kee si victoire la jóge, daan doomu dàngu, marqué beneen point bu mag. Ndax doomu dàngu tey jii bu daanoon Gris 2 fan la jëm? Si gars yi la jëm. Kon gars yi nañ kaa war a jël.
Loolu am na solo. Doomu dàngu moom aussi amaat na combat, mais am na xale boo xamante ne nekkoon na ci dynamique muy Jackson, perte combat moom boo ba léegi moom tamit muy am problème adversaire. Yaakaar naa ne mbëri war nañ ko mën a jël parce que tamit daanu ci làmb la bokk, te ki ko daan su làmb waxoon dëgg heure bi war nañ ni Boy Niang bëree combat royal, Ama Baldé bëree combat royal, noonu la koy.
Noonu la koy bëree, muy Lac Rose, muy doon nit koo xam ne nit ko gëm lu muy def la, nit koo xam ne maanaam ba mu jàppee ba tey bàyyiwul. Kon dañ koy ñaanal rek yàlla suñu borom defal ko jàmm. Yaa may dégg? Mais Jackson champion la, mais xam nga tey nit boo daanoo pour nga amaat combat day xaw a jafe. Bu ñu xoolee xale bi dafa saf ba pare, Jackson du may dara, champion la. Est-ce que de comprendre nga? Waaw, kon nag gars yi dañ ko war a jël ñu bëre ak ñoom, waaw.
Gars yi dañ ko war a jël Mor mu bëre ak ñoom. Yow jël nga Coly Faye 2, waaw, Coly Faye.
Tamit ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom, sama doom nday, sama mag, sama xarit, koo xam ne kenn la si man, ah, ak mbëri caare géej yëpp, muy Baye Ma Ndione, Issa Pouye, Ousmane Diop, Khadim Ndiaye 1, Khadim Ndiaye 2, Brise Damer, ah, Ahmed Dem, Sama mag, ah, Thérèse Ndir fàqana Mbaye ma ñoon junior. Kon gars yi dañoo war a ñëw ñu bëre gars yi, ndax tey ji boo xoolee làmb mooy li may wax, li nga wax sànq rek mooy ñëwaat. Amee dem bu làmb waxoon dëgg, tey ji mu dem nañ ba doon wax combat moom ak Boy Niang, dem nañ ba wax combat moom ak Sa Thiès. Xam nga lu ma expliqué? Kon gars yi dañ ko war a jël, ndax tey ji ku def ay combat yu bëri, lu mu am ay défaite bëriwul. You know, kon gars yi dañ ko war a jël ñu bëri ak ñoom. Coly Faye 2 champion la, xëy na kuy bëre mooy daanu, mais heure bi waroon naa dépassé fi mu ne. Mais di ko wax mag ji, yow nekk si rek, bul bàyyi dara. Yow da nga siy nekk, yow tarkindaa nga, doo mës a bàyyi. Waaw, Brise de Mer, waaw, ñu ngi lay ñaanal yow, Yàlla suñu borom defal la jàmm, ndax yow champion nga war a doon, yow yaay relevé Caaroy Géej ak Baye Mandione Junior. Ah, yow Baye Mandione Junior, yow nekk si rek, bul bàyyi dara. Ak booy san Caaroy Géej gi yëpp, yoo xam ne ñëpp ñu ngi yëngu, ah, ak Batika numéro 2. Waaw, Batika numéro 2, yow nekk si rek.
Mass Bantamba.
Ak Mass Bantamba, ah. Ba xam nga Mass Tam.
Mass Bantamba dégg naa.
Bantamba champion la. Xam nga Déglul, non, Mass, déglul rek, Mass Bantamba.
yaa ko doon toogal ci mikaay.
Xaaral ma expliqué la, Mass Bantamba champion la woon. Daa téewoon caaray, doon bëre caaray, amoon ngan du tuur caaray. Mass Bantamba waaw, moo ñu mag. Bëri naag sax sama mag, sama mag bëri naag moom. Wallaay la, Mass Bantamba dafa amoon doole, mën a bëre. Gars yi ñoo ko jàpp comédien rek, mais Mass du comédien le, daa mën a bëre. Baax na, nañ dem ba si kanam. Booy yëpp ngay gis ni balbalu mënuñoo daan Mass, te daa mën a bëre, daa xam lu muy bëre. Waaw, di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm, ah, di nuyu ñoom Batika, gars yëpp sama waaw.
Lamb ji ko jox fit.
Bëggee gars yi.
Lamb ji ko jox fit. Koo xamante ni moytuwul benn mbër kuñ ko jox lamb ji yëpp, koo xamante ne ki nga xamante ne moytuwul benn mbër kuñ ko jox mu bëreeg yow, kan la?
Lamb ji kuñ ko jox mu bëreeg man, bëreeg moom, non, lamb ji est-ce que am na loolu?
Amul ku am fit.
Bëri ay moytantele loolu.
Ama Baldé, yaa gis lu muy moytu yow?
Ama Baldé, Ama Baldé, non, Ama Baldé du moytu, mais am na fit, mais maanaam, ah non, Ama Baldé bu fit, am na fit. Xam nga maanaam góor moom boo matee góor rek, ngay bëre di daan rek, yow lu taxaw sa kaw da nga naan yow yaa ko mën.
Mais dama xam ñi mu jël, yow ak Franc la boole jël, fas yéene leen daan ci benn ngemb, kenn ki mu daan ko janvier, keneen ki mu bëgg koo daan mois de juillet, nga naan ak ëpp fi.
Kenn la njëkk bëre?
Franc lay njëkk a bëre.
Waaw, la njëkk bëre, ok, it's ok, loolu dina mën a nekk. Waaw, mais na daan Franc rek bu bëggee bëre ak man. Na daan Franc.
Luy loolu?
Waaw, mais lamb laa lay wax, bu bëggee bëre na daan Franc.
Non, luy loolu yow nga Non, luy na daan Franc.
Amul problème.
Mais munu njëkk a jël sa avance nga naan ko bu bëggee bëre man.
Laa lay expliqué, bu njëkkoon a jël sama avance, man la waroon nañ ba njëkk a bëreel, non?
Parce que da nga am ñaari avance.
Waaw, mais ak lu mu mënti demee, loolu du problème, loolu doonagul wax jooju wax ji quoi, you know, mais nag.
Mais li nga wax dafa leer, da nga bëgg a wax ne.
Bëree na daan Franc rek, loolu ama si problème. Man Du ma daan Boy Niang di bëre ak Franc, loolu daa mën a ne.
nga bëgg a wax. Léegi yow, léegi bu nee la bu daan fexeel ba daan Boy Niang nag.
Man loolu moom Yàlla suñu borom moo xam, mais man moom 100% xam naa damay daan Franc, damay daan Boy Niang si kattanu suñu borom.
Gëm nga da nga koy daan à 100%?
Wallaay lazim.
Sans combat.
Si kattanu suñu borom, bu si Yàlla àndee, xam ne dama koy daan.
Rek Boy Niang dafa mën a bëre, xam nga.
Xam naa loolu.
Est-ce que xam nga ni dafa mën bëre?
Xanaa xam nga Boy Niang, wallaay lazim, billaay wallaay taalaay, ku mën a bëre la, ba pare day calculer. Xam naa ko de, daa mën a bëre, you know, mën na bëre, am na fit, du maytu. Loolu xam naa ko si moom, loolu moom jaru nga ma koy wax, tegee ka ne le.
Waaw, léegi lu tax nga ne da nga koy.
Mais damaa xam ne ni maanaam man lu may ñëw di ko tegal, non, gaw ma ni dina ko àttan. Waaw, new ma fi arbitre na prip may taxaw di leewtoo, arbitre na prip maa ngi sa kaw.
Arbitre bu ne prix, yow yaa ngi ci kaw Boy Niang.
Waaw.
Ndaw lamb ju gaaw a jeex. Ndaw lamb ju gaaw a jeex, yow Boy Niang du mbër bu ñuy agressé.
Waaw, mais xam nga tey jii Boy Niang boo xoolee nag jëlagu fi coup boo xam ne jot na mu naan coup dëgg, comme coup dëgg jëlagu ko le. Ban coup la fi jëlagul nga gis ko? Jëlagu fi coup.
Kon le premier janvier bu jëlee coup la amam.
Non, lamb la, xam nga lamb la, ñun lamb nañuy def, ñun bawuñu dara. Lu lamb laaj da dañ koy def. Bu laajee dañuy taxaw, dañuy taxaw. Bu laaj sama papa Khadim Ndiaye, Issa Pouye, Ousmane Diop, Ahmed Dem, luñ ma wax, Khadim Ndiaye numéro 2, luñ ma wax moom laay bëre. Bu ne ma hey doxal si kawam, damay dox si kawam. Père Khadim Ndiaye bu ne ma hey taxawal, damay taxaw. Père Khadim Ndiaye bu ne ma hey xaar ko mu ñëw, dama koy xaar mu ñëw.
Leer na. Voilà, loolu laay bëreeg moom, incha Allah.
Le 1er janvier kon da ngay jël sa victoire dem xaari.
Xanaa déggoo ma.
Dem xaari.
Bu soobee suñu borom, bu si Yàlla àndee. Waaw, yàlla nañu Yàlla may talak fekk. Waaw, mais minimiser wu ma Boy Niang, ndax man mooy li may wax, man Pikine laa dëkk, maa ngi dëkk Seras, astafurlah, maa ngi dëkk Sandikar. Yaa may dégg, kër Konaare Konaare yi, sama mag Aliya foofu nañ ko ngéntee. Man foofu laa màggee, di fa dem vacances. Aliya foofu la juddoo, sama yaay foofu la nekk, foofu la juddoo. Mais ma ñëw rek, sama yaay foofu la juddoo. Est-ce que comprendre nga? Kon moom gënumaa bokk Pikine. Xëy na am na fa kër, jóge na Kees, ñëw màggee jàmm gën, après dem Pikine. Luye bu njëkk, luye moo ko fa, luye moom moo ko fa yóbbu woon. Mu dem ba Yàlla suñu borom defal kay teraanga, mu jënd fa kër. Mu doon nit ku am jom, nit koo xam ne tey jii teral na ay waajuram, li mu war a defal ay waajuram defal na ko. Dal lay ñaanal Yàlla suñu borom gën la jàppale, gën la taxaw. Waaw, ñun new ñu nag dal lay minimiser. Est-ce que comprendre nga? Waaw, mais làmb nañuy def. Sama frère la, du ma ko wax lu ñaaw, du ma ko wax loo xam ne tey jii dama xëy xëy suba gis ka ma mer. Est-ce que comprendre nga? Non, xaar ma expliquer la rek. Maanaam damay wax loo xam ne dafa nekk ci man. Man du ma dépassé mbër lu weesu lu dul bëre. Maa ngi dégg grand Pape Sarr, sama waay la, sama xarit la. Mais li muy def noonu, loolu moom la. Non, comme li muy wax moom, dama ko koy nangul en 100%. Xam nga lu tax? Ndax Pikine la dëkk. Mais moom na jàpp ni moom, ah, Boy Niang gënuma dëkk Pikine, te grand Pape Sarr xam na loolu. Est-ce que comprendre nga? Mais am li muy wax noonu, dama ko koy nangul, ndax xam na ni maanaam Pikine lay xeexal. Loolu fier naa si moom si loolu. Est-ce que comprendre nga? Waaw, mais yeneen boy yiy wax, man awma seen temps, du ma leen tontu, du ma leen wax dara. Mbër mi laa ko seexal, mbër mi laa amal contrat.
Mbër yi.
Waaw, mbër moom laa lay.
Waa Pikine.
Benn instant benn rek laa amal combat, kenn rek laa amal combat.
Ñaari combat.
Am naa ñaari combat, mais kenn laay fikos fekk mënumaa fikos si ñaari personne, mënumaa xeex ak ñaari personne. Nañu waxante dëgg, kenn laa mën a xeexal le 1er janvier. Ma incha Allah Yàlla suñu borom defal ma am fa ndam, génn waxaat si leneen, nekkaat ci keneen ki.
Nekkaat ci Ama.
Loolu la, lamb la, lamb nañuy def.
Ama foog mu daan Franc.
Non, lamb nañuy def, lamb la.
Est-ce que yow, est-ce que duñ la jox avance Franc rek nga am ñetti avance?
Non, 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 Franc, non, Franc mu ngi si combat, champion la.
Benn combat la.
Waaw, mais mu ngi si combat, loolu du dara. Bu ñu waree bëre rek dinañ bëre Franc, loolu amul benn problème.
Moom Franc egsi na, bàyyi lii.
Bu ñu waree bëre rek dinañ bëre.
Egsi na de.
Egsi na, champion la. Franc un grand champion, man bañalu ma ko ay qualité am. Ok, xëy na ñoom ñoo may bañal samay qualité, mais bañalu ma leen ñoom, bañalu ma leen seen i qualité. Est-ce que comprendre nga? Ñoom ñoo ñëpp ay champion nañ. Waaw, nañ liggéey rek, ñun làmbang suñu kanam, ñun ñëpp dinañ daje. Waaw, ndax egsi na, mu ngi si mbëri.
Waaye foog Ama daan ko pour nga bëre ak Ama.
Non, it's ok, man awma si problème na, bien sûr.
Bu ko daanul rek yow doo bëre.
Non, lamb la ñuy def, lamb la, waaw.
Avance naan bu ko daanul.
Lamb la.
Lamb la, mais bu ko bu daaneeg bu daanoo yëpp foog nga bëre.
Waaw, mais lamb la, xanaa déggoo ma, lamb la, lamb la, lamb la.
Kaay, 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 ñu eggale fii. Kaay, dawal ba dawal bato bi. Ndeysaan, Reug Reug a ngi noonu, borom le 8 octobre ak le 1er janvier. Digganteem ak Boy Niang moom xam naa dana métti lool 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 lool. Rek fi ñu jeexale mooy CNG. Temps yi critique bi bari na jëmale ci ñoom. Noo gisee liggéeyu CNG?
Waaw, xam nga tey jii kenn ku nekk ak sa ni ngay gisee la, ndax tey jii liggéey moom boo si ànd ak ñoo xam ne ay kilifa nañ, da ngay xam nooy wax ak ñoom, da ngay xam nooy jëflante ak ñoom, ndax tey jii ñoom ñooy suñuy kilifa waa CNG. Mais tey jii ñun am nañ droit bu deful lu ñoom, bu deful liggéey bu jaaru yoon ñu wax ka. Mais man moom wax dëgg Yàlla, li ñuy dëgg mbëri rek mooy sama problème si ñoom.
Pourtant wax nga fi sànq ni fii nii fine dagg nañ la fi xaalis.
Waaw.
Parce que def nga lu dul yoon.
Waaw, mais tey jii xam nga boo deful lu dul yoon, Fii amul oote. Fii moom message ngay gis sa téléphone.
Léegi mbër bu deful lu yoon gisoon nañ ko.
Oo, dañ lay capté, dañ lay oo nga ñëw, ñu wax ak yow si jëkk ak teraanga. Boo jàllaatee def lu dul yoon, ñu bu la fay ne kon joru ngay wax. Foofu laay waxee CNG, waaw. Mais xam nga tey ji man bañuma li ñuy dagg mbëri, mais dama bëgg lu ñuy dagg mbëri nañ ko defaat si ancien gloire yi, wala ñu def ko si làmb, wala ñu def ko si équipe nationale bi.
Mais est-ce que noonu la war a demee? Est-ce que tey CNG.
Dagg bi fan la jëm?
Ah mais xam nga CNG nekkul mbër tey mooy laaj see xaalis CNG fan lañ koy dugal. Tey ministre moo ko fa teg, ministre bi tey moo war a laaj xaalis fan, moo war a xam fan lay dugg. Te jàpp naa ne mënuñu fi nekk plus de 20 ans te xamuñu xaalis bi fi mu dugg loolu.
Ay non, xel nangu ko, mais xam nga mbër yi xamuñu ko. Wax dëgg yàlla, boo bëggee dëgg-dëgg, xamuñu mbër yi, xamuñu mbër yi instant bi lan la ñuy def. Waaw, xamuñu ko nag. Mais CNG moo war a génne xaalis bi fii nañ koy dugal ak fii. Ñoom bu boobaa dañ tëj seen gémmiñ. Waaw, mais mbër yi moom ku bañ ñu daggale da ngay teel a ñëw bañ a dugal nit ñu bëri.
Yow nag ku bari gàllaaj, ku bëgg gàllaaj nga. Ndax est-ce que
May dagg du bëri. Waaw.
Ñu la dagg si xaalis gàllaaj?
Non, ay non, du ma bañ, ndax xam nga lu tax ma mit fii kuñ mës a dagg amul. Mais man buñ may dagg dana man maay non, du ma def luñ may daggee sax, mais bitéeli bu bëree dañ may dagg. Bu ma génnee dox ak ñaari personne, benn ñaari personne nañ ma may, bu ma génnee dox ak ñett man maa tooñ. Est-ce que comprendre nga? Bu may man du man liñ may dagg du bëri, ay 600 000, 700 000, musuñu maa dagg million, wax dëgg yàlla. Waaw, ndax xam naa règlement bi, xam naa ni muy force, xam naa ni muy doxee quoi.
MMA mas ngaa tardé? Mas nañ la woo nga tardé?
MMA non, MMA doo tardé. Heure bi la soxla nga, ñoom ñoo lay jël si. Bokkul ak làmb la, ndax ot ñoom ñoo lay dalal hôtel, sa oto ñoo lay yóbbu fu nekk, ñoom ñoo lay indi. Heure bi bind nañ ko si kayit bi, ah sa téléphone nga yor, heure bi da nga am visite, heure bi da ngaa war a dem interview, heure bi da nga war a dem def photo shoot, heure bi da nga war a dem hôpital, heure bi da nga war a dem ring ba. Ring ba mën nga faa dem teel a dem, dem shopping, def everything, you know. Est-ce que comprendre nga? Def everything. Waaw, noonu la demee.
Bi ma dikkee fii, man xam naa ni Reug Reug kuy caaxaan yaay caaxaan, waaye caaxaanul. Xam nga fan laa ko gën a nawee? Logement am.
Mais li ma jaaxal, nee na moom 10 moo man Boy Niang 100 fois.
Waa xam nga nag, kenn ku ne ak sa tojunu bopp jinax, parce que yonent bi nee na ab ragal du am dara. Xëy na moom ngëm-ngëmam fa la waxee, te ki muy waxal ni moo ko man, moom xam na ni champion la, waaye am na fulla ju toll ni moom jàpp na ni li mu liggéey rek mooy dëgg.
Gëm na boppam.
Ne boo demoon ci Boy Niang, boo ko waxee danaa du ma moroomu Reug Reug. Loolu moo lay wax ni la lamb ju mel noonu, lamb ju ne am na fi, waaye Reug Reug Boy Niang laa.
Loolu le 1er janvier la. Makan Mbeng lañ ci àndal, borom Gaston Production. Sa waay moom dafa bëgg, moom lamb la bëgg, parce que TikTok am ngay xool rek xam ne kii dara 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 rawu ko ci lambu Gambie, ci lambu Sénégal. Waaye lambu Gambie sax moom nee na moom foog ñu xoolaat ko. Noo gisee sa champion?
Ah, champion moom, wax dëgg yàlla, kontaan ci moom rek. Dafa ñeme ñu entraînement, mooy li ma la doon wax rek. Nit moom soo nangu ñëwee liggéey da ngay neex a àndal. Te moom wax dëgg yàlla gis naa ci moom forme bi mu amee nii, mën naa xeex ak ku nekk.
Mais forme bi mën naa bëri Ama Baldé?
Mën na bëre ku nekk.
Du yokkaat tuuti?
Non, kii kay jarul dara muy yokk dara. Kii kay athlète la boo xam ne moom is 100% confirm ne moom mun na xeex ak ku nekk. Yaa ñu ngi koy ñaanal rek lépp lu mu jublu ci kanamam, yàlla may ko si ndam yaa.
Kookoy Jinne Mori, ancien roi des arènes, Jinne Mori champion Gambie. Ah la affaire bi nag lambi golo la. Ama Baldé nee na instant bi moom lambi golo la, ku ñëw mu fàdd. Day fàdd rek.
Bu kan Ama Baldé?
Nee na instant bi moom lambi
Waaw, champion la de, Ama champion la.
Nee day fàdd de.
Waaw, mais noonu la, Ama champion la de. Ama mooy seul mbër boo xam ne moom laa leen fekk dinya ñee dafa ñeme entraînement. You know, doon nit ku baax, doon ma yàggoon naan ma sunu papa yi dañ fee sonn, kon ñun dañoo war a doon ay champion. Man damaa war a doon champion, yow da ngaa war a doon champion. Te wax jooju mu la wax ñëw na tey, n'est-ce pas? Kon kooku soxorul, you know.
Bëri simple.
Ku ñu respecté la, ku ñu jox cër la, sunu waay la. Non, sunu waay la. Ma Ama du ma ko wax lu ñaaw si sama diggante ak moom. Xañ na gaay mi ñoo may wax lu ñaaw rek, mais man di wax Ama lu ñaaw.
Bëri simple bi am nga ci lu la neex ni muy mel nii léegi nii?
Non, bëre simple bi léegi moom neexatul, wax dëgg yàlla, ndax boo xoolee gars yi tegatuñu mise bu baax ba pare léegi, you know, gars yi lu ñu ñëwee làmb ñëwatuñ ko quoi, simple bi.
Vraiment gisoo too Caaka Fay léegi, général Malika ngay gis.
Gisoo Reug Reug xëy bàyyi Serigne Ndiaye, ay waay, yàq ngeen lu neex.
Ah, Doudou Sané, Franc, oh, loolu doonoon na loo xam ne lu neex la waay. Ay ñoom bébé jëm. Waaw, mais xam nga tey jii Yàlla suñu borom moom mooy def benn 4 ans wala benn 3 ans lamb simple day neex. Mais gars yi bu ñu yéegee si kaw, bu ñu amul relevé si suuf rek day suux. Mais relevé yi ñu ngi ñëw, mais ay boy nañ moo tax mënu guñoo ñëw comme gabarit bi ñu amoon, coow bi ñu amoon, you know. Loolu day am si moment ay la mbapat quoi, dafay am. Est-ce que comprendre nga? Ay ordinateur fii, ay Ngel John, oh, ak beneen Ngel John bi. Ndeysaan.
Ci làmb 3 heures de temps Reug Reug du toog benn.
Barki Yàlla.
Ma ngi yoon rek di dem.
Wallaay lu neex nga.
Temps yooyu la ñu soog a ñëw.
Non, temps yooyu ngeen doog a ñëw, barki sëñ Bamba. Oh, lamb jooju, lamb ji, lamb yooyu mënoo kaa fàtte si àdduna. Da ngay xool lamb, da ngay seetaan lamb nekk. Non, non, léegi lamb neexatul quoi. Lamb coow simple li mu doon am day mel ni arène bu amee sa simple am, doo calculer arène bi yow. Simple rek.
Dem naa ba simple dàqal ma bëri.
Wallaay lazim, ndax maanaam li ñu doon fa joxe la, li ñu doon joxe simple la. Waaw, xiiroo fi fii, ŋaayoo fi nii, kii moo man, kii manul, at bii di ñëw kii du neexle. Joolu rek riir la. Nga ñëw simple, nga ñëwaat simple, at boobu mu demee neneen, nga jàppaat gay def tege dege maafe, suppu kanja, ceebu jën, su loxo ak yooyu. At bii di ñëw ñu leen du neex, mu am ñaari jël wala ñetti jël. Gars yi nag wax naa leen du neex. Loolu rek beneen rigueur la. Di si sant ñoom mot seen layti, sama boy yi may àndal, Seex, ah, Birane, Mamu Thiaré, ah, di jaale Mamu sama rakk, sama xarit, papam, yàlla na ko Yàlla suñu borom xaare àjjana firdawsi, Momo Ngom. Waaw, di ko wax nag muñal, xam nañ ni si ñàkk waajur, ndax ñun ñàkk nañ suñu waajur. Ah, di la wax gën a la muñ, nga gën a jàpp sa yaay, gën a jàpp say rakk ak say mag ñëpp.
Fi may jeexale, fi may jeexale.
Ah, di bëggee ñëpp nag. Ñëpp ñu may bëggee, waaw.
Mu ñëw ci Eric Favre.
Eric Favre, waaw, Eric Favre, ñu ngi leen di sant.
Favre, da ngay liggéey ak moom?
Waaw, dañuy liggéey ak moom, signé nañ ñoom contrat, you know, ndax koo xam ne la day dimbali waa Sénégal, n'est-ce pas? Day liggéey, day dimbali waa Sénégal.
Waaw.
Yaa may dégg? Tey jii alal ju bëri la teg Sénégal, di produit Sénégal, di investir Sénégal. Kon da ko gars yi jàppale, ndax tubaab la mu ñëw suñu dëkk, bëgg a fa investir, bëgg a jàppale doomu dëkk bi. Kon damay ñaan état bi ak ñëpp nañ ko jàppale, you know. Man de lu ma si mën dinaa si def, ndax signé naa ak man contrat, ñu ngi respecté suñu contrat, di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm.
Daf la bëgg a tëgg làmb avec frappe wala MMA wala lan wala kickboxing?
Non, loolu waxaguñ si nag. Waxaguñ.
Pare nga pour xeexal ko?
Non, waxaguñ si nag, ndax dama nekk si ligue boo xam ne des naa fay combat yu bëree bëri.
Et puis yow, ku la bëgg a tëgg pour nga xeex, ci ñoom lay dem?
Non, mënta ne. Ñooñu dañ ñoom One Championship rek ma mën tegee sant bi may wax ak yow.
Muy MMA, muy kickboxing.
Muy MMA, kickbox yëpp.
Boxe beeg.
Yëpp ñoo ma ko mën a tëgg, ndax damaa signé ak ñoom contrat moo tax.
Sa xel est-ce que nekku ci bàyyi làmb?
Non, sama xel newu si bàyyi lamb. Man lu ma am lamb ma ko jëndal. Lambaa tax ma egg si fii ma egg si tey. Kon ñii lamb nañ ma gisee tey ba jël ma. Kon nag du mën na laa koy bàyyi, du ma mës a bàyyi lamb. Lamb si fii la nekk, sama deret la. Non, sama deret la ne. Ba mbéyee nga woyee ba ma moo ngam tëgg rek.
Kon yaay làmb.
Non, non, man yow loolu moom adduna xam nañ ko, lamb si man la ne.
Président CNG.
Président CNG lan?
Mandaam dafa jeex, mais dafa bari ñoo xamante ne instant bi taxaw nañ ni dañ koo soxla.
Muy ñan ak ñan?
Jamaïcain.
Ak ñan?
Ku mel ni Kandji, gis naa gars yi def affiche am.
Ak ñan?
Gis naa ñuy wax ku mel ni Bécaye Mbaye. Gis naa ñuy wax ku mel ni Mbaye Fall. Ah, ak Malick Ngom, ñooñu ñëpp ñu ngi naan bëgg nañoo nekk président ah.
Ah bon?
Yow noo gisee?
Ah non, CNG moom dafa doon loo xam ne amul caaxaan. Waaw, ndax xam nga lu tax? C'est que mbëri nga doon seen njiit rek dafa métti, ndax lu ne di nga ko dégg. Waaw, maa ngi gis ñoom Jamaïcain ak gaa yëpp di def ay candidat, mais xam nga tey jii dafa doon loo xam ne dafa naqaree wax Sénégal, mooy li ma la wax sànq.
Mais loo wax ci candidature?
Non, candidat yi, ah, mën naa nekk la, ñoom ñëpp mën na nekk, ndax ñoom si làmb nañuy yëngu. Mais man moom lu ma gën a intéressé, bu fekkoon kii affaire am dafa jeex, Bira dafa jeex, mais day amaat deuxième mandat, non? Waaw, voilà, da koy amaat. Waaw, mais Bira mën naa lii.
Ñu bàyyi ko mu continuer.
Bira mën nañ kaa bàyyi mu continuer. Eh waaw, où est le problème? Amul problème.
Léegi nañ génn. Aywa, jërëjëf, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Reug Reug, di kontaan ci yow bu baax a baax, di la ñaanal aussi ci combat MMA bi nga jëm, war am le 8 octobre.
Yàlla def ci, Yàlla defal la ci ndam, sutura la. Non yàgg booy ñaan ak que le meilleur gagne. Bëgg naa daal ngeen xeex. Ah, am na benn waaye nag nee na ma bul wax loolu, waaye mais bëgg naa ngeen xeex vraiment. Bëgg naa yéen ñaar ñëpp ngeen xeex xeex bu metti, bëre ba amateur yi kontaan, ah, que le meilleur gagne. Mais am naa mbégte bu baax a baax a baax ci dalal bi ñu dalaloon fii depuis 3 jours, ñuy ànd dem ci sa salle, vraiment ñëw sa kër añandoo, ah, fekkaale fi tamit sa yaay Mbaye ak Lum. Lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax waa Sénégal?
Waaw, di kontaan bu baax a baax si gis leen fii, ah, ngeen ñëw seet, ñu ñëw sama salle, dem kër ga toog waxtaan. Waaw, santaat naa Yàlla bu baax a baax, am naa contentement bu baax a baax pour gis leen fii xàppeek yéen. Maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee waa Sénégal yëpp, na wax leen ne ma ñaanal, di bëggee sama gars yi ma doon àndal, di nuyu sama yaay, di ñaanal sama papa, Yàlla na ko suñu borom xaaree àjjana firdawsi, di ñaanal Père Babou Ngom, Yàlla na ko suñu borom xaaree àjjana firdawsi, ah, di wax Sénégal yàlla na fi waa Brise de Mer tamit maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom xaaree ko àjjana firdawsi, tegoo xaritu yaayam ñoom ñëpp. Di leen wax nag àdduna nii la, sa bés bu jotee moom da ngay dem, allah kulli an da ngay dem. Waaw, di santaat Yàlla bu baax a baax, di nuyu ñëpp, di nuyu sama yaay, di nuyu sama soxna, di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm, di nuyu samay goro Tamba, di nuyu ñoom Leyti Mot Sène, ah, Birane Seex Dewur usine bu nangal ma, ah, Dacia, ah, Caaka Fay, ah, gars yi bu ma limee daal damay juum, ah, ba si Biram, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen wax nag kontaan na bu baax a baax si ñoom, ndax gis naa niñ may taxawoo ak ngañ seen, gis naa niñ may taxawoo bu baax a baax. Di wax ñaanal Yàlla suñu borom defal leen jàmm, di kontaan na bu baax a baax baax, di nuyu Sénégal yëpp, di leen wax nañ ma ñaanal Yàlla suñu borom mooy ñu ndam, ñu ñëw feete ndam ne incha Allah.
Jërëjëf, kontaan nañ ci moom bu baax a baax, di kontaan ci waa Dubaï, waaye di kontaan ci Mor le grand technicien. Maa ngi lay bëgg bu baax a baax, di la ziare. Jinne Mori, Père Mbow borom Géejawaay, ah, Père Mbow, ah, borom dëkk ba nu mu tëddee, Kër Saale Mbata, Père Mbow bu suñu papa, suñu sëriñ Cheikh Ibrahima Kounta, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax fële ca Ndiassane, di ko ziare, di ko ñaanal jàmm, di ko sàkku ci moom tamit mu ñaanal ñu ko bu baax a baax a baax, di kontaan ci yéen ñëpp. Ah, good.